Soppi nañu nag CREI gi fi nekkoon doon topp ñi nga xam ni ñoo doon topp ñu jëloon alalu Sénégal gi. Te Macky Sall après moom bi mu ñëwee képp ku ànd ak moom mu bala. Nga dem sa yoon daal. Procureur général xamal nañu liggéey bi ni muy dooree, incha allah du am benn dossier bu ñu monté. Du nekk cour des nu ñu koy waxatee sax, reddition des comptes lay doon, waaye du nekk après règlement de compte.
Kon
Leeral na loolu.
ah waa baax na. Léegi kay léegi dañuy ubbi suñu bët di xool ba xam la woon fa woon wala du la woon fa woon. Ginnaaw président Macky Sall bi mu ñëwee dafa taxawal lee foo mën a nekk muy nañ jël andil ma, boo egsee ni ko ànd na ma ak yow mun na demal sa yoon. Léegi ñii nee nañ duñ def loolu, nañ xool ba xam danañ def loolu wala duñ def loolu, ndax dañ ñoo dig. Léegi nag buñ ñu diggee ñoom buñ commencé ñun ñu ubbi suñu bët xool nañ xam ba xam ñii ak ñee am na wuute wala amutug wuute, ndax mbirum yoon la te ñu war a woolu si yoon la, te it seen moroom yi politicien lañ, ay politiciens lañ, mais yoon moo leen di diglu. Léegi nag yoon woowu si doxalin wi danañ xam ba xam lii politique am na ci wala politique amu ci. Mais fi ne nii mënaguñ leen a garanti li ngeen wax kat ànd nañ ci wala li ngeen wax noonu wala dañuy ubbi suñu bët di xool ba xam li ñu wax noonu lay demee wala du demee noonu yi. Waaw. Hélas Joxe hélas la.
Hélas. Waaw, yow yaa ngi nekkoon ci ubbi kii bi, yow dugg goo ci biir sujet bi de.
Sujet bi jeexut.
Ah.
Dama ne waaw, ñu ngi leen di xool ba xam ubbi suñu bët di xool ba xam li ñu wax dinañ ko def wala.
Waaw, léegi ginnaaw président communiqué na, premier ministre communiqué na, procureur général communiqué na.
Waaw.
Waaw, loolu jàngat foofu kay xanaa di jàngat bi mooy kon te bi nga xëyee gis nga ay liste ci mbedd yi.
Waaw léegi kay ñoom ñëpp wax nañ ñu. Non, xam nga man président Macky Sall.
Te yow démb bi da nga maa yóbbu benn déggat, ma déglu ko ñu naan président de weeru na ndax la mu yan woon yóbbu ko ca wàll yoon muy ñi topp.
Ah waaw, wax nga dëgg waaw.
Xam nga jox nga ma ko démb ma déglu ko. Ñu ne ñu revue de presse ko. Journal Madiambal Diagne bi daan ni bañ demee nee nañ ko ñi defuñu dara, toppewuñu leen dara, set nañ wecc.
Waaw gëstu nañ waaye gisuñu dara waaw.
Xam nga loolu jox nga ma ko démb ku ko revue de presse.
Ah démb lañ ko revue de presse.
Waaw.
Tey nga ne ñu ngi koy doog a taxawal.
Waaw.
Taxawal nañ.
Waaw, man ko moo tax man
Te ñii ko taxawal moom gaaw gaaw nañu liggéey nañ ba gisuñu dara.
waaw.
Mais kii nag moom lu mu yore
Kon
procureur sëñ Bassirou Gueye yorutoon lii.
Basir maa nga fële di. Nag of nag.
Ah
Affaire micro bi. Yow sëñ Basir loo ci dugale?
Damaa xam li nga ko laaj bu bëgg baa orienté, bëgg naa kii mën a bëgg baa dugalaale ci li ko kii du ma ko faale.
Wax dëgg Yàlla loolu ba jaaxal.
Assane, du ma la faale parce que kii daf laa laaj ci point, yow nga bëgg a génn ci point bi di orienté di ko yóbbu feneen
Bu ko faale. Waaw. Waaw, moom lu mu bokk ak moom kumbe bi sax.
quand même. Ah, Assane, loolu sama yoon newu ci ne li ngay kii noonu de man ngay jéem a kii de duma fa dugg.
Saraxe. Assane ñëwal.
Pare naa ko joxe hélas.
Loo pare? Ah?
Jàngat naa kay. Pare naa ci jox ko.
Pare nga ci.
Dalaa ndengeeñ fenn ñëwoo moo tax.
Waaw.
Du ma ñëw.
Ah, yow Assane dafay partager ak yow sa plateau.
Waaw.
Danga koy laaj mu lay laaj.
Waaw.
Léegi bu tagee boo ko bëggee insister mu laaj la, nga tontu ko, ngeen nekk ci beneen débat boo xamante ne bi créé woo ko woon.
Waaw.
Léegi bii débat la, maanaam plateau bi ñaari plateau la.
Waaw, defoon nga ko ci pikir, def nga ma ko léegi. Ñu ñekkee ca mbënd ma nga ñëw wiiri ji dem ca pikir ya.
Non non, boobu dama doon fàttali rek. Kaka dama fàttali, xam nga Assane fi mu jaar noonu. Moo tax ma ne Assane day toogaale, maanaam muur muur yi dañ koy expliquer waale ay affaire. Léegi Assane da koy toogaale yu ci bari. Moo tax pareen saay boo ñëwee mu joxe, xam naa bon comme idée yi nga xamante ni moom la joxe sànq ci wàllu kii bi.
Waaw, yoo xam da koy kii. Moom la wax léegi ci ndox mi quoi.
Xam nga wax na la ne la moo am fépp.
Waaw.
Te am na ci ay dëkk yoo xamante ni bi am na.
D'accord.
Yooyu lay indiwaat.
Ñu ngi nuyu Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Baara. Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu bu baax.